Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu ak tey baal ak ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci waa APR wala Thérèse Faye. Ñoom laa gis ñu def benn conférence de presse fan yi, mu yëkkati ci ay kàddu yoo xamante ni jàpp naa ne kàddu yooyu lañu bëgg a taxaw def ci benn taxaw seetlu ak ci ñim ko jëmale ak keneen ki ñuy wax Fofana la, yaakaar naa ministre bi yore kii bi nga xam ne mooy porte parole bi, Abdou Karim Fofana, moom it ay waxam. Xam naa ñoom daal dafa mel ni dañuy wax pour nit ñi dégg leen, waaye ñu nit ñu tàmbalee wax ngir nit ñi bañ, buñ leen déggee tamit ñu bañ leen a déggal. Fii ci Touba nag lañ koy tàmbalee, fexe ba ñoom duñ fi gañe, duñ fi mën a am tamit lañu bëgg. Te jàpp naa ne loolu moom lu mu leen ko jaral da koy jaral ñun ñi nekk fii tamit. Te parce que li tax loolu mooy, bu fekkoon ne ñoom seeni wax da ngay yëg ne dëgg-dëgg Sénégal rek moo leen ñor, Sénégal jëm kanam, Sénégal avancé, loolu mu leen, mais seen intérêt bopp nga yëg ci biir wax ji ak ci seeni jëfin. Loolu nag kon day mel ni yow Sénégal intéressé wu la, sa bopp moo la intéressé. Moom Thérèse Faye mii dafa wax ne dal ci kaw ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Gadio, ndax Cheikh Tidiane Gadio dafa wax ne président Macky Sall, bëgg naa nga génne grand porte, mooy troisième mandat, bul ci jéem a dem. Ñu dal ci kawam ne Cheikh Tidiane Gadio du mooy kiy joxe leçon, du mooy kiy wax ne kii. Mais su fekkee ne ñoom président Macky Sall danoo bëgg mu génne ci fenêtre bi, nit ñi di wax ne nan génne ci grand porte, jàpp naa ne bu fekkee ne yéene ak lu rafetal Macky Sall ak lu ko jëme kanam ak woy wu fi des, jàpp naa ne génne ci grand porte bi moo gën a rafet woy. Ñu naa ko génneel ci fenêtre bi, wala ñu naa ko génneel ci bunt bu ndaw bi, wala génneel ci sorte bi. Loolu koy jàpp naa ne jërul benn xulo. Te li tax ñu koy wax mooy président Macky Sall moo taxawoon mu ne man duma def troisième mandat. Dëgg la gaa waxagul ba léegi ne day def troisième, mais ay actam yooyu danoo gis ne day def, bëgg a def troisième mandat. Te woykat bi dafa waxoon ne taxaw ci tëli bi ba oto naa la oto bi romb la nga naa ko sooma fiiroon, bu la fiiroon yaa ngi yeew hôpital. Loolu moom la nit ñi def. Président Senghor dafa waxoon ne bu leen di ñaaw njort, waaye di leen ñaw njort. Te loolu li ñu gis ak yéen fii ngeen ko jëmale, ñi njëkk a déclaré troisième candidat wala troisième mandat, Thérèse Faye mi ca la bokk. Moo ne woon ne Fatick, ñun fii ci Fatick booba Seex Kanté yi ngi toog, mbooloo mu bari, mu ne li ñuy laam-laame ak di ko room-roomee nan ko wax, ñun président Macky Sall mooy sunu candidat 2024. Te loolu jàpp naa ne waru woon a génne ci seen gémmiñ. Te bu génnee ci seen gémmiñ, génnewu ci ngir yéene ju rafet wala xol bu sedd wala bëgg réew mi dem, mais ci seen intérêt bopp la. Ñoom xam na ne feek Macky Sall ngi fiy nekk, ñoom seen teraanga di yokk, seen compte banque di yokk, seeni bien di yokk. Kon nag te ginnaaw kilifa la di seen kilifa waxoon ne du ma def nangam, loola ñoom ñoo ko waroon a sàmmal baat boobu, waggaral ko ko, xeexal ko ci sax bu laajee xeex. Mais bu fekkee ku wax rek ñu dal ci seen kaw. Cheikh Tidiane Gadio ba muy politique booba, muy Thérèse Faye mi politique ba muy sarwi réew mi, ba muy nekk ci réew mi di def. Kon bu ñu demee ba képp ku wax, kii nga xam ne moo di Aliou Tine, ku nekk xam ne coono bi muy daj ci de réew mi, faralut kenn, mais ñoom ñëpp ak seneen ko ne ko dafa paral kii nga xam ne moo di Pastef. Te gis ngeen ko barki démb rek la jóge Touba, te ay tànkam yu bari moom nag ay tànkam sax bis bu nekk problème yëngoo ci réew mi. Wala fi dañuy wax ne fa yuuxu fa nga yaakaare wala toujours day ñëw fii ngir di wax sëñ bi situation réew bi fi mu toll ak pour jàmm mën a am. Ndax nee na troisième mandat, maanaam jàmm moo gën troisième mandat, ñu ne ci kii la bokk. Beneen bi ci des, dégg naa moom mii ci boppam mooy Thérèse Faye, Mu dalati ci kaw Mimi Touré ne Mimi Touré bu fekkee ne Mimi mën naa bokk ak tey Ousmane Sonko di ko défendre, loolu mooy xamatul àdduna, xamatul kan mooy Mimi Touré. Ndax Mimi Touré moo daan wax ne ñun waa APR yorunu carnet Sweet Beauté. Dëgg la ba mu koy wax, loolu mu waxoon ba jonni tey loolu mooy dëgg. Jàpp nañ ne yéen waru leen yor carnet sur Sweet Beauté, waru leen yor carnet bi, mais autorisation ba yéen a ko yore. Autorisation ba kan moo ko joxe? État bi moo ko joxe. Bu ngeen yorewul carnet bi tamit yéen a yore autorisation ba, yéen a waroon a saytu na fa ndaw say liggéeyee, nan la, yan autorisation ngeen ko jox, ban côté ngeen ko jox, fan la droit am tàmbalee, fan la droit am yem, mais loolu yéen a ko yor. Kon droit ba bu fekkee ndaw si jéggi na droit am wala wàcc na droit am wala def nañ fa loo am droit am, loolu day dellusiwaat ci yéen rek. Beneen bi ci des, man li ma jàppoon ñoom dama dégg Thérèse Faye ne ñu ngi ci ginnaaw ki nga xam ne moo di Adji Sarr di ko soutenir. Farba Ngom nee na Adji bu àggalee sax bu kiyee dama koy yóbbu Màkka doonu Màkka. Fafane mii biñ ko yóbboo assemblée dafa wax ne man yow da ngay dem ci télé yi guddi ak bëccëg soog mu ne su ma liggéeyee ba wàcc damay am droit télé bu ma invité ma dem fa, man demuma Sweet Beauté. Maanaam jàpp naa ne ñoom wax ci Sweet Beauté ñoom waruñu ko woon a def, di ci wax sax waruñu ko def, ndax parce que ñaari sénégalais ñoo am problème ci benn cas fu ñu ko amee ci benn milieu. Milieu boobu ñoo joxe autorisation ba, ñoom ñoo ko fëkki. Léegi la ca am solo mooy ñoom waruñu cee dugal seen làmmañ wala seen kàddu, ndax parce que loolu koo xamante ni yow fi cas bi nga féete moo yore doole ji, mooy réglementé réew mi, nga bëgg a soutenir benn waay bàyyi kii, mooy wane ne loolu wax dëgg yàlla bu dee ci lislaam ak maandu te jëmu fa. Seere day doon koo xamante ni kii mën a seere mooy doom mënta seere baay, baay mënta seere doomam, xarit mënta seere kii bu dee ci kii. Waaye nag bu fekkee da ngeen a bëgg nag wane na foofa ku fa dem war nañ laa teg ay daan, war ngaa def nangam, yaa lor sa bopp, yaa nangam, te foofu ay jigéen di fa tedd di fa daan seeni doole, ngeen jox leen autorisation. Jàpp naa ne loolu du woon tontu li. Mënoon ngaa wax ba àggal te doo laal monsieur le ministre naa Sweet Beauté wala nangam. Farba Ngom taxaw na di wax ci Sweet Beauté, ñun loolu mooy sunu kii, mooy sunu campagne, mooy sunu nangam. Ba ci bi Mame Mbaye Niang kiyee da ngeen di wax sax même bi loi bi àtte bi ñëw da ngeen di wax naa moo sosal as gor, moo waxal gor lu dul dëgg, moo nangam. Yéen da ngeen a war a neutre ci diggante ñaari sénégalais yu jëf. Li ngeen war a viser ci ñaari sénégalais yu am problème mooy fan la dëgg gi nekk, fan la dëgg gi nekk, ñu jël dëgg ga jox ko ki ko moom. Loolu la sénégalais yi di xaar ci yéen, waaye xaarunu ngeen naa dañuy soutenir Farba naa damay soutenir ki nga xam ne moo di Adji Sarr, bu kiyee dama koy jox nu mu tuddati, dama koy wutal paas mu dem Màkka. Thérèse Faye mi naa ñu ngi ci ginnaawam di ko soutenir. Loolu mooy wane kon nan tekkale ay daan. Kon bu fekkee dossier bi neen complot am na ci, wax dëgg yàlla kenn dootu ko mën a weddi. Buñ ko weddi wut ci ay jëfi tamit duñ ko weddi ci nopp. Li nopp di dégg moom loolu la gën a nuru, te loolu la gën a xeeñ, te loolu la gën a jege. Waaye nag mbir mii nag muy mbirum Sweet Beauté ak Adji Sarr ak Sonko ñooñ ñëpp, ñun faralun ci kenn. Fu nu far mooy fi dëgg nekk, fu dëgg nekk. Dëgg gi nag dafa mel ni dafa dem ba leer sénégalais yi, ba génn sax leer lu dul sénégalais yi. Lenn ciy dëgërloo ak di ko muña mooy lépp lu ci yàlla dogal ci mbir mi ak lu mu man di doon, dañ koy dëgërloo yàlla, muñu ko yàlla, sante ko koy tamit. Du ñu yem ci muñ ko rek, waaye dañ ko koy sante ne ko lii nga dogal ci ñun, lii nga dogal ci dossier bi, loolu mooy li gën, lii nga ci def Sonko mooy li gën. Te loolu ku nekk xam na ne pexe la ak yéene joo xamante ni bu leen ci yàlla fekk see wala seeni pexe, bu boobaa jàpp naa ne Sonko lii nii yéen a ngi défendre toujours naa troisième candidat day am, dañuy dem troisième ba su Thérèse Faye sax leeral na naa kenn kenki naa la xawma deuxième dem na ca kii ba ñu ne ko yow ba mu demee di wàññi mandat di xool nangam di wax dañ ne ko loolu mënul nekk, mandat bi bokku ci ak nangam. Fexe leen ba di wax rek ba nit ñi di leen dégg, waaye déggal moom du nu fexe ba nit ñi def leen ko, ndax parce que li ngeen bëgg wax dëgg yàlla ku toog di seetaan rek jàpp naa ne am na ci beneen responsable. Beneen bi ci des, Thérèse Faye day wax ne Mimi Touré fu mu mën a nekk ak lu mu mën a am ñun ñoo ko def ak président Macky Sall moo ko def. Mimi tontu na ci tontu boobu, président Macky Sall lu mu am te Ablaye Wade tegu ko, poste bu mu yor Ablaye Wade moo ko jox, bu dul poste bi ba ci poste président bi sax daanaka moo ko jox, ndax yéene woon na ko teyit xàllal na ko yoon. Noonu ngeen xàllale yoon woowu nag, noonu la yàlla di xàllale keneen weneen yoon. Ousmane Sonko fu mu àgg tey yéene ko fa àggale.
Ndax yéen a ko xeex guddi, di ko xeex bëccëg, ba sénégalais yi mujj nag di set di sot. Am na ci ñoo xam sax seetatunu fan mooy dëgg, mooy ëpp doole gi mu ko ëpp doole moo tax ni sénégalais yi ne nan dem wéeru ji foofu, ndax sénégalais moo bëgg loolu. Bi Ablaye Wade di xeex président Macky Sall, ñépp seetatunu lan mooy dëgg ak lu du dëgg. Dañ ne kii ñuy xeex daal te sénégalais na sénégalais yépp wéeru ci ginnaawam, bu ëllëgee ñu mën ko yóbbu pale. Loola nag fi mu toll mooy li amaat moom, sénégalais yi ñi ngi wéeru. Boo gisee Ousmane Sonko am doole ji ak kàttan gi, sénégalais yépp dañoo soutenir, dañoo wéeru ci ginnaawam ngir war ko yóbbu pale. Te it bu dul woon yóbbu pale gi, mooy dafa fekk Yàlla dogal date bi ngeen waxoon ne ci la seen mandat di jeex far mu jeex. Ginnaaw seen mandat jeex na nag, bàyyi leen beneen sénégalais bu sénégalais yi choisir mu neex leen ñu ki. Yéen tey bu nu woote woon ne président Macky Sall na fi toog ba doyal, loolu da ngeen di daal d'accord. Mooy wane ne kon yéen bëggu leen keneen nekk ci réew mi, bëggu leen keneen liggéey réew mi. Président Macky Sall daal ngeen bëgg mu liggéey réew mi, moom ngeen bëgg mu yore réew mi. Ngeen nekk di gundaandaat, di yor seeni bien, di yor seeni voiture, di yor seeni compte, di yor seeni pochette yu fees, di yor seeni compte yu fees, di yor seeni armoire, di dawal seeni voiture. Ñi ndóol moom di gën a ndóol, ñi am di gën a am. Loolu nag jàpp ma ne loolu mooy kii réew mi. Bu ko defee lii daal xam naa ne benn taxaw seetlu la boo xamante ni sénégalais yi nag ñu ngi leen di bàyyi xel ak di leen xaar. Xeex bi dëgg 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 nag du fii. Xeex bi fan la? Mooy vingt nu mu tuddati 25 avril, élection yi di ñëw. Élection yooyu ci la nit ñi di xeex. Mooy xeex boobu mooy ban? Mooy seen carte la ñuy yóbbu ngir jële fi lii fi nekk, tegaat fi leneen. Sénégalais ñoo am choix di fi teg li leen neex ak di fi génne li leen naqare. Sénégalais yi nag jàpp naa ne date boobu mooy seen date boo xamante ni danañ sensé seen Sénégal, danañ wutal Sénégal beneen mbubb, danañ ko wutal beneen xar kanam boo xamante ni xar kanam la boo doon dañuy liggéey boole ko réew mi nekk ci dal, nekk ci aafiya. Ñuy ñaan Sénégal jëm kanam. Ñu ngi taxawal fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.